Waaye lu ma gis Sëriñ Tuubaa wax, damay jël. Lu ma gis Mbàkke Saaxo wax, damay jël. Lu ci dëppoo wut ak suma gëm-gëm, damay sànni. Liberté intellectuelle dama ko am, dama ko am, te ñun ñëpp moom la ñu war a am. Yéen ñiy topp Mbàkke Saaxo nag, yéen a waral live bii. Yéen laay waxal, ci ay caaxaan képp ngeen nekk. Awma problème ak Cheikh Mbacke Sakho. Suba dañuy live man ak moom. Lam gëm ci diina na ko wax nam ko bëggee mu jeex. Mais yabaate gi ngeen nekkee moo war a dakk. Man duma ñi nga xam ne dañuy tiim Mbacke Sakho di ko xas. Awma lu ma ko xasee, moo ma gën jikko, moo ma gën lépp. Mais dama ne yabaate gi ngeen nekkee di jël dëgg di ko manipuler, looloo war a dakk. Si caaxaan képp ngeen nekk. Fi ngeen taxaw bay wax nit ñi weesu neen ko di dem comprendre leen, da ngeen doon ay xale rek. Yabaate gi ngeen nekkee, nekkoon ci ay tarixa, xamu leen ci dara, ñëw di sonnal nit ñi, loolu lay daj. Maanaam suma live bi, xam ngeen lu ko waral? Doomaraam imbécile yu nekk ci ginnaaw Mbàkke Sakho di saaga nit ñi ka def yëfi yabaate ak di former beneen groupe, ñoom laay waxal. Wax bi leer na wala leerul? Man su ma amee lu may wax ak Mbàkke Sakho, dama koy wax ak moom, wala ma teg ko fii ñu waxtaanee ko. Xam-xam képp la. Nit ku baax la, nit ku jub la, nit ku innocent la. Su ma seede démb mooy su ma seede tey. Mais dama gis ay mbooloo bu commencé nekk ci ginnaawam di xasaka xàbbek yab nit ñi. Yabaate yooyu laa bëgg mu dakk. Ma xam ne taxaw leen fen, ci ay caaxaan képp ngeen nekk. Yéen lay waxal. Wax ji dama bëgg mu leer, bëgg mu mel ni dama gaaruwaale wa déedéet, nekkuma ci loolu. Maanaam wax ji moo ma permettre ma dugg ci li ma bëgg a wax rek. Moo tax ma koy jël benn par benn. Yéen ñooñu laay wax, ay Eva authentique ak Njaay muslim ak ci caaxaan képp ngeen nekk. Ay muslim muslim mooy lan? Ku fi doonul muslim? Ngeen gën a doon nit ñi muslim wala da ngeen ñu gën a xam li Yàlla wax? Tënk xam-xam ci Mbàkke Sakho mooy réer. Mbàkke Sakho dafa juddu ci réew mi, ñu jàngal ko, mu jàng ba gëm yooni murit, nekk fa orthodoxe. Mu dem ba gëm-gëmam yóbbu ko ba mu weddiwaat yooni murit. Affaire am la, duraam la. Mu demaat ba gëm dell ci alquran, weddiwaat loolu, affaire am la, duraam la. Mu dem ba toll fii fi mu toll. Man Cheikh Ahmed Cissé dama ko ko nangul à 100% nag, dama ko ko nangul à 100%, ndax xam naa ko ci internet yépp. Mbàkke Sakho rek kay wax ak suma jabar. Kon kooku ku ma jege la, yaayam di suma bàjjan, dañu bokk. Du mbokki ay mbokk deret àqan. Fi mu toll, ku ko respecté la, ku ko nangu la. Amut ci Sénégal nag ku am visibilité ku dul bitey mu RDV ak man kuy invité Mbàkke Sakho. Te damay oor léegi man di dog ci guddi gi, moom moo tax ci moom laa ko jàngee. Fonk suma waxtu bi juróom, ci moom laa ko jàngee, ndax lu muy mën a def bu julli jotee mu bàyyi ko. Kon am na jikko yu sell yu ma jàngee ci Cheikh Mbacke Sakho. Te taalibe Cheikhu Tidiane laa ba tey, tariqa bi rekk moo ma doy. Mais dama ne yabaate gi ngeen nekkee di ci puus Cheikh Mbacke Sakho moo dul dëgg, du yoon. Mbacke Sakho gënut réew mi, ëpp fi xam-xam, lu mu jàngale nit ñi jàng, nit ñi xam ne lu mu xamul. Gabi mu ngi fi, mu ngi ci jàmm. Moom kenn la rek ci jullit ñi. Alaaji Omar Ndaw dafa am ku ñuy wax Omar Diop, mu mel ni ni Mbàkke Sakho meloon, xëy rek gas diggi këram, sotti téere yépp, ne moom gëmatul lenn lu mooy alxuraan. Ñu wax ko Alaaji Omar Ndaw, mu ne ah, ku ko weddi alaku, ndax ku topp alxuraan kenn du ko weddi, waaye ku ko topp réer, ndax alxuraan kese pour nga topp ko tolluwaay la, mais du gëm-gëm. Moo tax yéen ñii di topp Mbàkke Sakho, yéen ñëpp da ngeen dem ba benn moment da ngeen di réer, wala ngeen nekk ci lu leen neex rek, ci lu leen neex képp ngeen nekk, yabaate rek ngeen nekkee. Eva, maa ngi la dégg nga ne yaa ngi siisu, kon yow xamuloo ma, yow xamoo man su ma siisoo du ma taal live, dama naan patt toog noppi. Mais depuis démb laa nas lii, togg ko ba mu ñor, ma yeewu nelaw ba su ma yaram tàng, di leen ko wax benn benn, te yéen a ngi fi toog te di ngeen ko dégg. Sore naa ak siisu. Man bis bu ma siisoo damay fay suma live, du ma ko taal.
Parce que damay bëgg di waxee xel ak sago. Njaay muslim bu xamadi boobu. Billaahi wallaahi tallaahi, buñ doon pëse xam-xam, man course ba may dem Mbàkke Sakho du fa taxaw. Toog naan ay kii xamul diine, xam yow da nga xam lan mooy diine. Yow da nga xam lan mooy diine. Mbaadu explication Mbàkke Sakho yi nga jàppee diine. Explication yi muy def ni loolu nga jàppee diine. Non, loolu moom dégg-déggam la moom kenn. Mbay Jaw mu ngi ci jàmm. Waxi Mbàkke Sakho yii moom dégg-déggam la nii rek, moom kenn la concerné de. Dañuy ànd ci respect ak nagloo wante, ku ne nangul sa morom. Bu waxee ci alquran ba mu jeex mu wàcc dem, man ma jël suma kurus continuer ci tarixa tijaan, tarixa mahdal fadl wa ridwaani, aussi sa bi sunnati wal furqaani, ci loolu képp laa ne. Mais yar bi ñu ma yar man moo tax ma am compréhension ba mën a toog ak Mbàkke Sakho bay échanger ak moom, ma gis jikko yu rafet yu kawe yi ci moom ba wóolu ko ba dugal ko suma biir, ba mu xamal ma lu ma kenn xamalul ci internet. Mbàkke Sakho xamal na ma ko. Pour ma wax leen loolu mu leer, suma vie privée Mbàkke Sakho daf ci impliqué wu. Ablaye Nar, tontu naa la na la Mbay Jaw mu ngi ci jàmm, wax naa la ko ñaari yoon nga laajaat ma ko. Soo ma laajee question dee ma déglu. Ana Mbay Jaw mu ngi ci jàmm, nga bindaat ko. Dama bëgg ngeen may nit ñi jàmm. Te ngeen bàyyi nit ñi ci seen jàmm. Cheikh Mbacke Sakho kenn la ci jullit ñi, Baye Niass kenn la ci jullit ñi, Sëñ Touba kenn la, kenn ci ñoom moomu diine. Ku ne na nga déggee ña la topp neen ca dem, mais man li ma bañ nekk murit di saaga Cheikh Mbacke Sakho, musuma ko nangu. Ku ko saaga ma défendre ko, parce que saaga bokkut ci lislaam. Yow da nga am sa gëm-gëm, topp ko tamay nit ñi jàmm. Mais ngeen dajaloo toog fii ay authentique ay muslim di sonnal nit ñi, ku ne ngeen xas, dafa war a dakk. May leen ñu jàmm, nekku leen ci dara, ci ay caaxaan képp ngeen nekk. Alquran wax na ci 59e suura, 7e aaya, suura 59 verse 7, ne wa ma ataakum rasulu fa xusuuhu, lu leen yonent Yàlla Muhammad jox jël leen. Lii la alquran wax. O Mbàkke Sakho mu ne mooy alquran, moom la leen indil, jël leen, amul problème, nangul neen ko ko. Baye Niass mu ne mooy alquran ak ni ñu ko yonantu leeralalee. Sëñ Touba mu ne mooy alquran ak ni ñu ko yonantu leeralee. Maodo mu ne mooy alquran ak ni ñu ko yonantu leer. Ñun ñu jël boobu nga ne den juum. Lu saggat imbécile ndey fële. Yow kay da nga gëm ne Yàlla waxut alquran de. Wa ma aataakum rasulu fa xusuuhu, li leen yonantu indil jël leen, lii la wax. Waa léegi lan la yonantu indi? Yow nga ne alquran képp la indi. Loolu la yonantu indi. Oh ok, amul problème. Mais ñun xam neen lu yonantu indi lu baree baree bare, ñu ngi ci di ko bégee, mu neex ci xol yi ñu di ko dund. Waaye yow moom nga gàttañ lu ba jàpp ne alxuraan képp la. Amul problème, nangul neen la sa gàtt xam-xam, jëlal, mais bu ci sonnal nit ñi nag. Aaya bi waxul lépp lu yonantu jàng ci alxuraan jël leen. Aaya bi waxul loolu. Daf ne lépp lum leen jox. Wa ma aataakum rasulu fa xusuuhu, lépp lum leen jox. Musul wax benn yoon, musul wax benn yoon ne lum jàng ci alxuraan jël leen. Waaw, léegi alxuraan leer nañ, yow nga tënku, sa xam-xam mënta dem, nga yem ci texte, ñun ñu yegg ba ci bànneexu alxuraan.
Nga bëgg a sonnal nit ñi. Yow nag bu fekkee da nga gàtt xam-xam ba jàpp ne yonantu alquran rek la indi, alquran rek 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 la indi. Waa alquran bi mu indi, ndax benn compréhension la, benn level la, wala plusieurs niveau la? Loolu yëpp loo war a leeral la. Parce que même ci benn alquran am na alquranul arabia, am alquranul karim, alquranul majid, alquranul azim. Point bu nekk ni fa Yàlla tuddee alquran, beneen interprétation la am bu uteeg beneen. Ak ndax sax kon du jaadu ñu jël alquran bañ koo tekki ci wolof, jàpp ko ci arab noonu rek, parce que Yàlla daf ne alquranul arabiyan. Ñun dañoo war a dégg arab, jël alquran rek yóbbu ko ci arab rek, di ko buñ ko firi ci wolof pour ñu am jàmm. Gis nga, Yàlla daf ne wama ataakum, lépp lu ne yonantu jox. Xam nga loolu atte yi yonantu di atte ci lay bokk. Moo tax bu nit taxawee ne toppuñ benn nit ba ci yonantu bi duñ ko topp, xam nga dafay daane doole bi alquran jox yonantu. Dafay daane doole bi alquran jox yonantu. Donc dafa am ñu sew ñoo xam ne dañoo bari jot. Weerante ci diine moo leen gënal àdduna ak lu ci biir, mais boo leen bàyyee weerante amut. Weerante amul. Pour ñu dugal ci diine rek mënuñoo dem. Balaa ñoo mën a kontaan ñu ne ñoom alquran la ñuy topp di xas ahlu tariqa. Ibaadu yu toog fële di xas ahlu tariqa, ahlu tariqa toog fële di saaga Mbàkke Saaxo di ko xas, ahlu tariqa toog fële naan ki maanaam sans weerante ñun amuñ diine. Maanaam ci biir weerante dëgg-dëgg leen mën a waxee diine bu correct dafa bari ci ñun. Mais koo ci indi na ko waxal xam-xam, bul dajji kenn, ci ngay xam ne xam-xam daf leen të. Mais dajji dafa yomb. Ma bëgg nag, gis nga seen yëfi caaxaan yi ngeen nekkee, na ngeen ci génnee Mbàkke Sakho. Seen yëfi nonsense yi ngeen nekkee, saa yuy live maa ngi toog. Tey bi ma yeewoo moom laa njëkk a waxal, ma ne ko dama doon nelaw, ma dugg ci live am toog seetaan ba mu jeex, di gis seeni commentaire, seeni interprétation, ngeen dugg fa di wax lu leen neex, yabaate ba bëgg a dee, mel ni ay doomeeraam imbécile. Mbàkke Sakho nit ku baax la, nit ku jub la, nit ku yiw la. Lépp lu ma d'accordut ak moom damay am xol bu rafet ne lii de moom nii la ko jàppee, ma am ngant bàyyee ko ko. Looluy jullit, foog nga am tolérance. Duma ko musa wax yéeféer la ndax gisuma ko ci moom, jikko jullit laa gis ci moom, man dama ko fréquenté. Te billaahi wallahi tallaahi wóolu naa Mbàkke Sakho am doom jox ko ko na ko yar ko, suma diggante ak Yàlla ak koor gi ma koor, wóoloo naa ko noonu. Kon waxuma ci nit ki, su ma wax day leer. Man bi su ma bëggee wax ci Mbàkke Sakho dama koy teg fii ne moom laa wax ba indi photom teg. Rusuma ko, jombuma ko, ragaluma ko, mais daf ma warut parce que gisuma lu ma ko sikkalee. Mais su ma bëggoon a wax ci moom, ni ma toogee suma life wax ci suma papa ak suma bopp, noonu lay waxee ci moom, ñu jàll ci leneen. Mais gisuma lu ma ko tuutalee, gisuma lu ma ko critiquer, ndax fekkuma ko mu bañ kenn wala di xas wala di jàjj kenn. Moom lim gëm rek la lay wax pare ci. Doomeeraam imbécile yi nekk ci ginnaawam di def lu ñu war man ñooñu laay wax. Moo tax wax ji ma boole ci saaga, da ngeen fa ne mënu ma noo te du ma saaga, maa ko gën a mën. Saaga yi may wax yëpp c'est bien préparé, man la neex ma toog wax ko ni. Bu subaa Mbàkke Sakho fii lay toog, nit ñi di wax seen xalaat, di laajte muy tontu. Su jeexee ñu bég, ku nekk dem, ku ne la la doy ci moom nga jël ko, la la doyut nga bàyyee ko ko tañ avancé dem ci leneen. Fii kenn moomul diine. Weeru koor bi maak moom nelaw rek, nelaw rek moo ma jàpp tey de. Billaahi dama doon nelaw, moom xam na ko, wax naa ko ko. Mais bu suba suma montor laay def réveil, midi la ñuy toog, 5 heures ba 7 heures ñu waxtaan ci xam-xam.
Ndax gëm naa ne am na xam-xam te nit ku baax la, te nit ñi mën nañoo jëriñu ci moom. Ay Baay Faal a ngi déglu Mbàkke Sakho, ay Tijaan a ngi koy déglu, ay Murit, ay Xaadir, ay nit ñoo xam ne demuñ fenn, mais den koo bëgg parce que yar gi, den koo déglu parce que dal gi, den koo déglu parce que màndu gi ak lam lay wax ci alxuraan la ko jëlee. Mais man dama gëm ne suma tarixa bi ma nekk muy tarixa tijaan te muy dëgg, mënumaa wuuteeg Mbàkke Sakho. Maanaam dëgg mënuñoo tàqale, mais dégg-dégg mën nañoo tàqale, ku ne dem ci sa yoon. Loolu laa gëm. Gis ngeen, neen waxante dëgg. Lan moo tax ñu bari adopté idéologie alxuraan rekk la ñuy topp? Xam nga lu tax? Sunna daf lay yar. Yonentu daf doon yar nit ñi. Sunna daf lay yar. Sunna dafay defar sa moral. Sunna dafay régulariser sa vie quotidienne. Maanaam dafay réguler sa lifestyle. Sunna dafay limiter say xememteef ci àddina. Te léegi ñun ñu ngi ay ego yoo xam ne nanguwul ñu limité wu. Au lieu que nag ñu gëm alquran, topp alquran, topp yonent bi, non, dañuy wàññi lislaam, génne ci mboolem hadis, génne ci mboolem sunna, taxaw rekk ne ci alquran. Tayal képp moo leen ci yóbbu. Xam nga sunna nag dafa métti, parce que yonent bi daf la doon yar, daf la indil alquran ba pare yar la. Da nga daan wëye ka fecc fecc ka nangam, munut laa jëriñ lu bari, mu ne la del zikar. Da nga daan nangam nangam, mu ne del nangam. Da nga daan nangam, mu ne nangam. Yonentu moo dugg suñ lifestyle, defar ñu bañ doon ay nit yu correct. Alquran moom lam la digal rek, moom loolu la la digal. Yonentu bi Yàlla jox autorisation nag moo la yar moom. Yonentu yarkat la, moo taxoon mu ne Yàlla yar na ma, rafetal na suma yar bi, te man ñi ma yar rafetal naa yar jëmee ci ñoom. Nii la demee. Soo demee ci ayab alquran, saar ñeenteel, aaya 65, muy suura 4 verset 65, suura 4 verse 65, Yàlla wax na ne duñ gëm dëgg lu mooy ñu def la àttekat ci buñ réeroo. Falaa wa rabbuka laa yuminu hatta yaxkumuka. Du ngeen gëm mukk lu mooy ngeen mel nii ci yonantu bi. Damir gi ci rasulillahi la dellu sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, léegi Yàlla mu ne du ma leen nangul seen ngëm yéen, du ngeen doon ñu gëm lu mooy ne li yonantu di àtte ci yéen da ngeen ko nangu. Déglu leen wax ji, maanaam pour Yàlla accepter sa gëm Yàlla, faaw nga nangu àtte yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Boo ko nangul, Yàlla du la nangul. Àtteb yonantu faaw nga nangu ko pour Yàlla nangul la. Kon du optional, du option bu ñuy jël ak a sànni, du lu symbolique, du jugement, du loi rek em ci, autorité la. Léegi nag gis nga logique bii, da bëgg ñu xam ne àndandoori rasulillahi yi ko doon déglu muy wax, ñuy déglu, muy def, ñuy gis di ci topp, Ñoom ñoo ñu jottali alquran. Alquran bi nga ne yow moom nga gëm, yonentu bokk ci, hadis bokk ci. Pourtant ñi àndoon ak yonentu bi ñoo ko doon déglu de, di ko bind, di góorgóorlu, di nangam, di ko indi ba nga jot ci de. Même nit ñooñu ñoo indi li yonentu daan wax, def ko ay hadis de. Léegi yow nag nga ne nit kooku li ma indil ne yonentoo ko indi, ne Yàllaa ko ko jox, mooy alquran, oh, gëm naa ko. Mais li ma indil ne hadis la, oh, gëwma ko. Analogique bi, alquran wàccut ci xuraan yu ne yi de. Yàllaa ko jox Jibril, mu indil ko rasulillahi, mu jàngal ko saxaaba yi, saxaaba yi di ko jàngale ba mu yegg ci yow. Saxaaba yooyu ñoo dégg yonent bi muy wax, gis muy def, ñu koy nettali ba mu ñëw ci yow. Nga ne alquran bi moom gëm nga ko, hadis bi gëmuloo ko. Waaye léegi lan moo la leer ne alquran bi dëgg la ba nga naan non, Yàllaa koy sàmm, Yàllaa koy nangam, Yàlla lu la leer ne sa dëgg la yow, lan moo la ci leer? Lu la ci leer? Gis nga loolu ñàkk consistent la. Gis nga bu fekkee ne su fekkee ne hadis yépp wérul, xam nga pour ñu waxante dëgg, am na hadis yu wérul, comme am na aaya yu wérul, am na ay kaamil yu wérul. Am na ci naka la amee. Dañuy defar kaamil yokk ci lu ci bokkul, defar kaamil wàññi ci lu ci bokk. Loolu ñu ngi koy gis. Waa noonu leen jëlee waxi yonantu, yokk ci lu ci bokkul, wàññi ci lu ci bokk. Du ngeen koy gis. Téere génn, julliti dajaloo kaas bañ dàqaat ko. Loolu am na di. Alquran dina wax lii, ñu ñëw ci français traduire ko noo xam ne Yàlla waxu ko, mool ko di ko jàngal français yi, muy dem ay génération ba boroom xam-xam yi di ko téye ne lii baaxut, lii lii la, lii lii la. Mu ngi am Sénégal fii, dugal neen fi ay téere yoo xam ne baaxul, den cee yokk aaya yu ci bokkul, wàññi ci lu loo xam ne bokk na ci. Sénégal gi mu ngi am. Da ngay dem Google fekk fa aayab alquran bu leer nañ, ñu traduire la ko noo xam ne du noonu, parce que dégguloo arab, xamoo lu muy wax. Kon kay alquran tam buñ ko tegee ci base yooyu yàq neen ko. Mais ni xaddis yu wérulee la amee ay aaya yu wérul, am ay téere yu wérul. Lan moo tax ak nan la demee? Mooy nit moo ciy génnee lu ci bokk, soo wàññee matul. Nit moo ci yokk lu ci bokkul, mool ko def ko téere jox la ko. Même benn kaamil da ngay gis benn kaamil nga ubbi ko, benn aaya yem fii, beneen kaamil bi aaya bi du yem fii, day continuer tuuti ci benn kaamili alquran. Benn baate alquran, nit jàngee ko ni, nit jàngee ko ni, mu wute, te ñëpp benn alquran la ñuy jàng. Kon complication bu nekk ci hadis bu ko rawang ci alquran, wallahi alazim, ñàkk xam rek moo ñu ci yóbbu. Mais dañuy taxaw rek ne hadis yu am na yu wérul, dëgg la, am na yu wérul, mais du yëpp a wéradi. Du yëpp a wéradi, am na yu wér, am na yoo xam ne munoo demal sa diine saa nga jël leen, munul nekk. Waaye jullit bu taxaw rek contre hadis yépp, Quran ne benn wéru ci, sa affaire la, mais bàyyi ñu ñun ñu topp yi nga xam ne wér na, te nga nangu ne suñu affaire la, te ñu bañ a xasante. Gis nga histoire munoo am sélectif boo xam ne danga naan lii moo baax, lii moo baaxul. Déedéet.
Non Adja, bàyyil ma Evan Nante muy bind rek, bu ko faale. Maa ngi gis commentaire yëpp. Adja Mati, bu ko faale, bàyyi ko foofu. Ñu mel ni ñoom ñoo tax may say nii rek, waaye bàyyi leen foofu. May leen ma tuuti rek. Seen yëfi yabaate yi di ngeen ko arrêté bu baax. Critiquer dafa yomb, yow jël nii rek teg weddi. May leen ma tuuti rek. Xam nga Cheikh Mbacke Sakho rek lay topp YouTube bi. Année bi jeexee, ñi ma doon gën a seetaan, xam nga ñan la? Pape Diouf, Cheikh Mbacke Sakho, Manchester ci nu seen bi tuddati sax, Nihma TV. Ngeen xam ne weddi yomb na, maanaam weddi rek dafa yomb. Gasante tànk moo amul njëriñ, yabaate baa ko jarul. Yow jullit nga kay, jullit du tooñ, doo bàyyi nit ñi toog rek. Mbacke Sakho, Mbacke Sakho, Mbacke Sakho, barki démb la fi. Kañ la juddu? L'islam nekk fi balaa moom. Yonentu dafa wax ak moom, ah, wala moom dafa fekkee yonentu yi? Kaamil bi ñu ko jox, lu ko wan ne moom dëgg la? Mun ne ci ñëpp respectel ko, nangul ko, admiré ko. Admiré la ñuy wax Adja Mati. We love him, we care so much about him, he's so nice. Ngeen bëgg a ñëw di sonnal nit ñi. Ba ñu sonnal waay. Gis nga, dama bëgg ngeen bàyyi xel ne gis nga tradition, civilisation mënu ko rejeter, dafay daanu. Àdduna bii ñu nekkee, même famille bu daanoo, société bi yëppay daanu. Autorité naturelle bu daanoo, ay chaos rek ay am ci àddina bi. Sunna du culture optionnelle comme niñ leen koy waxee, culture la na, loolu du sunna. Structure bu civilisé la ci biir diine l'islam, sunna. Te kaay leen ma bàyyi loolu. Adja Mati, déglu ma bu baax, dama bëgg lii may wax nga bàyyi ko xel. Gis nga, képp ku rejeté li sunna jàngale, képp ku rejeté li sunna jàngale, ay théorie kese ngay am, mais doo am réalité. Diine sans sunna du dem. Déglu leen ma bu baax. Képp ku rejeté sunna tout court, ne sunna non, hadis non, ay théorie kese ngay jëlee ci alxuraan, mais doo am réalité, parce que doo am foo ko teg. Sa wax ji moo du dëju, théorie rek ngay am, sa dara du dëju. Sa dara du dëju, théorie kese ngay amee, parce que da nga rejeté ruux gi dundal diine, mooy sunnatu rasulullah, moom nga rejeté. Rejeté hadis, rejeté sunna, rejeté yonantu bi, ne alxuraan képp, théorie rek ngay dese di, mais amoo benn réalité. Da ngay théorie rek di wër rek di wax. Même sa julli sax mënoo koo lay ci alxuraan. Ba pare da ngay ñàkk xorom. Alxuraan kese da ngay ñàkk xorom, parce que alxuraan dafa ñëwut kese. Alxuraan da ceebu jën la, dafa am batanse, am lii, am lépp, yëpp ngay jël lekk ko, ceeb bi mën a neex. Mais su dee alxuraan rek, yàlla ak ceebu jën, yonantu, alxuraan ak yàlla muy ceeb ak jën rek, lekk bi du neex. Ndox meeg xorom bi faaw mu ñëw bokk ci. Mais foog nga nekk nante pour mën a dégg. Boo nekkul nante doo dégg. Ceeb ak jën, dem leen ngeen yéey ko, bu leen ko waas, ngeen ko mën a lekk. Ngeen fen di duul naan sonal nit ñi. Kaay leen ma dimbale leen, ah, yéen imbécile yi nga xam ne xamu leen nu mu demee, ay authentique ak muslim ak lu kenn xamut. Kaay leen fii ma wax ak yéen. Dama ne da ngeen naan noo alquran dafa mët. Oh, yéen xamu leen lan mooy mët. Xamu leen lan mooy mët. Mët ak isolation du benn. Doo isolé dara parce que lii dafa mët. Su boobaa xamoo. Waa suñ ne diw cëram yi dafa mët, du dafa am loxo.
Du dafa am tànk pour mu doon nit ku mat? Wala waa mët ak alquran nag bokk na ci topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam pour alquran mët. Ndax atiyu laa wa atiyu rasul, da nga koy topp pour sa alquran mën a mët. Leeral li tu yëbb li tubayyina linnaasi, leeralu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafay bokk ci alquran pour mu mët. Mais nga ne alquran mët na, Yàlla wax ne mët na, leeralu yonent yow nga seppi sànni. Ah, Cheikh Ahmed nit ku mat la, nga dagg suma nopp bi, amatuma nopp di. Ma dem yàgg nga dagg suma tànk, aw ma tànk di. Waaye yéen lu tax ngeen doon ay imbécile mbaamu xaram yu du dégg? Li tax alquran mët mooy topp yonent bi dafa bokk ci biir alquran. Get out of my life. I don't even want you to watch me. Get yourself out. And I can even facilitate it by blocking your ass. Let me help you, Kai, so that you can get out. Do not ever come here again. Come on, go. Ci biti. Génnal fële. Ci biti. Dama ne alquran moo wax ne alquran lu mët la. Ci biir alquran la ko wax. Waaw, léegi ma laaj leen, lan mooy tax alquran mët? Topp yonent bi ci alquran la bokk di. Boo ko toppul sa alquran matul di. Yow yaa ñëw ci biir alquran mën a fen, ñeme Yàlla, tànn li la saf, génnee li la neex. Soo waxee ne ñuy aaral non les messagers et les messages cim foog ne wax nga xam-xam. Man ay ree daf may jàpp, message ak messager. Ba pare ne xoolal, dañ koy wax ak farata mel ni ku nekk ci dëgg. Les messages et les messagers, dégguma français waaye boobu xam naa ko de. Yow da ngay seet ak a seetlu, kaay nii ma bloqué la. Mu naan ko abonné ma seetal la ci biti. Seetlu wuñ. On fait les messagers, pas les messages, pas les messages. Cim ñàkk xorom. Message bi nga ma indil doy na ma, waaye yow messager yu bokkuloo ci biti. Li mooy yëpp Yàlla dëgg. Yonent bi yow la Yàlla jox alquran, alquran gëm naa ko. Yow mi ne Yàlla la yónni, gëm naa Yàlla, mais yow mi nekk ci diggante bi ci biti bokkuloo ci. Lii de leen def yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dàq ca xaj. Gis ngeen alquran pour mu mët, autorité bi Yàlla jox yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dañ koy nangu. Explication yam joxe ci alquran den koy nangu. Topp yonent bi den koy nangu. Nii la alquran di mëtee. Boo ko ci génnee yow sa alquran matut, dang ñuy sonnal, may ñu jàmm. Constitution bu Sénégal rek la ñuy topp, mais tribunaux yi lu ñu indi suñu yoon nekku ci, parce que tribunal bokk ci constitution bi. Come on. Su fekkee topp alxuraan mooy topp yonent bi, kon topp yonent bi mooy topp alxuraan, parce que yonent bi alxuraan a ko dëggal. Gis nga benn verset rek la ñuy jël. Xoola kii ñëw topp naan topp alxuraan mooy topp yonent bi. Xoola fenkat la bu sérieux, nga foog ne dëgg la, dafay fen de. Waa lu tax yow waxoo topp yonent bi tam mooy topp alxuraan? Ah non non non, topp alxuraan mooy topp yonent bi, mais topp yonent bi du topp alxuraan. Ici gis nga manqué manqué xel yi moo nekk ci ñoom, dama leen di mujj yërëm sax. Ku ngeen gis mu ne moom alquran rek lay topp, laaj ko lii. Dama leen di laaj de, ku ngeen gis mu ne alquran rek lay topp, laaj leen ko kan moo ko jàngal nu ñuy julli. Su la waxee alquran, laaj ko nu ñuy jullee, mu wax la ko, dinga ci fekk lu nekkul ci alquran.
Détail yu weeru koor boo ko ko laajee, bu la ko waxee, weeru koor bu soof ngay am, doo ko sax bëgg a wooree. Ndono, maanaam nga am doom ak i jabar nga dee, alal ji nga fay bàyyi, kan moo wax niñ ko war a donnee, détail ko par détail. Ndono su la ne alquran la, di nga xam ne lu ci bari jaarut yoon. Te soo ko dégloo di nga dem ba xam ne yenn yim lay interpréter moom moo ko interpréter boppam ci xelam, waaye ñëwut ci alxuraan. Waa léegi nag comme que xel da ciy bokk te yonentu bi moo la ëpp xel, te ñoo nangu li yonentu bi indi rek boole ko ci léeg-léeg yàqul dara. Bu fekkee ne yow yaa interpréter sa bopp, kon jox nga sa bopp autorité, te rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yàlla jox autorité ci alxuraan, pas yow.